Lañ dencee kii di Momy Gueye Dany, nekkoon doom si sunu yaay Jaaga ak kii di Papa Thione ki nga xam ne tey moom moo ko jiitu. Ngeen gis mbooloo mi noonu commencé génn sànq, ñu ngi seen kii di rakkam Alioune Seck mu daal di génn ngay lii ci kanam gi, kanam gu triste. Ngeen gis tamit ñi nga xam ne nii ay doomu baayam la wala ay cousin am lañ, ñoo ngi noonu. Dégg nga ko, oh masa ñoo ngi noonu. Assane Seck moo ngi noonu ngeen di seen, Assane Ndiaye bi moom ñëpp moo ngi noonu ngeen di seen. Ñu ngi koy jaale ñoom ñëpp, Yàlla xaare ko àjjana. Gis ngeen mbooloo moo ngi noonu di ñëw.
Yaa ngi waaj, yaa ngi waaj, yaa ngi waaj, maa ngi waaj.
Ngeen ci seen ñoom ñëpp seen ay xarit, ay mag
Yaa ngi waaj boobu ba léegi. Maa ngi waaj, non, day ñëw, day ñëw.
moo ngi noonu. Célébrité bi ngeen di seen foofu. Di seen Momo Wade moom tamit moo ngi noonu. Momo Wade moom tamit moo ngi noonu di génn sol kàggu weex. Mu doon mbooloo mu takk bi nga xam ne nii ñëw nañ tey pour gunge ji kii di Momy Dany, mu daal di ñibbi si kër dëggam, waaye tamit nekk kër gu mujjam. Encore une fois ñu koy ñaanal Yàlla xaare ko àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekkoon ki nga xam ne nii baat bi benn la, koo wax muñ la Momy ku tey la, ku tiis la. Koo wax muñ la Momo ku tey la, Momy Wade ku tey la woon, ku baax la woon, ku yaru la woon, ku simple la woon. Baat bi benn la, seede yi doon benn. Ngeen gis sànq, ngeen seen noonu di gis, ñu gis sànq kii di Bougane Gueye Dany nekkoon jëkkëram, daal di koy seedeel ay kàddu yu rafet, de même que imam jàkka ji ba si sax waajuram bu jigéen, ñoom ñëpp ñu koy seedeel ay kàddu yu rafet. Aca Mandiaye ngeen moom seen moom tamit moo ngi noonu bokk si famille Seckeen bi, nekk rakk si moom yi. Tey daal mën nañ wax ni ñëpp fi daje di seen ñoo ñu xam ne ñooñu bokk foofu si Ramadaan, di ànd ak suba ngoon kii di Wally Seck bi nga xam ne nii xam naa fu mu nekk am na lu ko naqari loolu, parce que tukki sori loolu Sénégal, ñu tàgge la fii sa rakk bi nga xam ne wala sa mag bi nga xam ne nii complicité bu rafet ngeen amoon, nga dem sax ba tuddee ko sa doom, ça veut dire que day wane rek mbëggeel bi nekkoon yéen ñaar seen diggante, complicité bi nga xam ne nii yéen ñaar amoon na, mu doon li nga xam ne nii rek lu rafet lañ koy gis ci famille boobu mu nekk famille Seckeen. Comme nu ma leen koy waxee woon sànq, xam naa foofu mu nekk tiis na lool. Amaa nag bu nu mënoon ñib si tey fekkee maanaam lii nii daal di gunge kii di magam muy Momy Gueye Dany dina ko def. Mu nekk xam naa njàqare ak tristesse ak désolation moom la fa nekkee, waaye mën nañ am yaakaar si ki nga xam ne nii tey moom moo dem wuy ji boromam, muy madame Gueye, ñu gën ko xam si Momy. Ngeen gis Aziz Ndiaye moo ngi noonu ànd ak kii di Baxaw, ñoom tamit ñëwoon gunge ji kii di Momy Gueye Dany. Ak tamit gis ngeen Sidy Diop daal di sol lu jaune moom tamit, gis ngeen ko moo ngi noonu, ñoom ñëpp ñoo ngi noonu. Mu mel ni rek maanaam ñoom ñëpp benn lañ. Mu nekk ay moment yi nga xam ne nii ay moment yu triste la, ay moment yi nga xam ne nii mën nañ wax ni ay moment yu metti la. Ñu gis ñëpp ki nga xam ne nii ay journaliste lañu wala nekkoon ay chroniqueur, nekkoon foofu ci Sen TV, ñoom ñëpp fi daje tey ngir tiis wala naqar bi nga xam ne nii daan na seen kaw. Momy Gueye nekkoon depuis 2014 ba léegi, mu géré woon entreprise jëkkëram boobu bi nga xam ne Sénégal ñëpp ko xam, muy Sen TV, nekkoon directrice commerciale. Ba tey looloo waral kii di jëkkëram di Bougane Gueye Dany mu yëkkati ay kàddu ne mën naa toog ay at du fa teg tànkam. Moom yi moom moomule mooy gérer lépp, maanaam tey jii bu ko deewi tàggoo woon ne ko mu yóbbu ko wala mu yóbbu moom yi, mu bàyyi fi moom yi daal di koy yóbbu. Mu nekkoon ay kàddu yi nga xam ne nii ay kàddu yu triste la woon. Ba léegi ngeen di seen noonu Pape Djibril Fall moom tamit moo ngi noonu ngeen di seen, ak kii di Serigne Mara moo tamit gis ngeen ko mu daal di sol lu vert loolu ngeen di seen moom tamit moo ngi noonu. Kilifa yëpp ñoo fi ngeen moo ngi noonu. Ngeen gis Pape Djibril Fall bi nga xam ne moo ngi noonu di yëkkati ay kàddu njaal.
Wax pour Sénégalais yëpp, gars yi nañu bàyyi ñëw ci cimetière yi di jël lii si biir comme bii.
Surtout si biir.
Ngeen baal ma de, billaay li may wax ni du neex a dégg, mais ñun ñi ñëpp fi ñu taxaw nii di wax, cimetière du place wax, cimetière du place wax. Donc Sénégal nag dañu jël benn mode, effet mode la wala contexte bi la wala liggéey bi la aussi moo koy laaj parfois.
Technologie bi.
Technologie bi moo avancé, mais cimetière du place wax. Donc man jàpp naa ni bu ñu mënoon bàyyi ba sax nit ñi dem ci seen kër yi mu tane. Xam nga nit ku ñàkk moom pour mu wax dafaa jafe, mais loolu moom dama kay ñaan yéen presse bi, dama leen kaa ñaan lu ñu mën ci dëj bu am dëj du espace su communication. Pour man espace su métitlu la, am la nga xam da nga kaa yëg nga téek rek ñaan yàlla, bërëbu ñaan la. Donc nu ngi see jégalu di si tub bu baax, mais il fallait ñu wax ko comme message pour à l'endroit de toute la presse. Mais wax ne ki fi jógee, yàlla na yàlla def ko xaritu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñu xamoon la nit bu baax, wax dëgg yàlla demam métti nañu trop. Waaw, noo ko bokk, noo ko bokk, jërëjëf.
Ñu la koy jaal bu baax a baax. Voilà, Pa Assane Seck, dégg ngeen ko noonu.
Acca moo ngi noonu mbokk yi tax na ni dégg ngeen kàddu yi nga xam ne nii kii di Pa Assane Seck joxe na ko ci presse bi, waaye tamit ay njaal bi nga xam ne nii jëmale na ko ci jëm bi nga xam ne nii moom moo fi jóge, muy kii di Momy Gueye